Dellu am mbégte àndaat ak yéen ci Xalaas, mujj suñu émission fait divers fii ci RFM. Lundi ba vendredi ngeen ci ànd ak ñun ci waxtu yu ñu leen di xew-xewi jamono, di ko waxtaane ak yéen, àndandoo ci, xamendoo ci, jàngatoo ji, muy mbégte mu rëy muñ ci ànd ak yéen. Ma amaat beneen mbégte ànd ci ak Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Mamadou Mohamed, di la ziar. Di nuyu Abdoulaye Fonick, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye, di nuyu waa réew mi, di ziar waa àjjana bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Tubaar fakal.
Abdoulaye Fonick.
Waaw, maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi la koy delloo.
Di ziar Diagne lu bëree bëri, borom émission bi.
Fii dafa am wifi Xalaas. Kër gi daa am fi bu tudd Xalaas.
Fii?
Déedéet.
Lu tax?
Ah, dama ko gis sama portable bi ne wifi ñu bind Xalaas def si code.
Ah, loolu de yëguma ko.
Ah, dem leen, bisimilah, naa ko lijjanti après.
Foo ko gis?
Ci sama wifi bi fii. Naa ko lijjanti.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Waaw.
Ak waa replay yi, gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àddina bi, ci réseaux sociaux yi ak waa TikTok. Di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye. Maa ngi ziar ñëpp, di wax ne gars yi dal leen ak jàmm.
Ñuy xaarandi Aba. Démb ay oto yu mbëkkante la fi indi, tey da xam naa ni ñu mbëkkante lay wax bu ñëwee.
Ñu xool ba xam.
Ay ca bala ñuy sóobu ci Xalaas yi.
Partenaires yi.
Waa, dañ leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci Xalaas. Partenaire ci Xalaas mooy ñi sponsorisé émission bii di Xalaas, muy Optique Vision Plus Sénégal, yi nga xam ne bi ñu ñëwee la waa réew mi tàggoo ak jafe-jafe wala jaaxle ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal indil waa Sénégal ay lunettes yu baax lool, ay lunettes yu garanti lool, ay lunettes yu original lool. Dafa am ñaari ci am nag, mooy dañu rafet ba pare dañu yomb teg ci. Ci loolu la Optique Vision Plus Sénégal di dox. Lu ngeen bëgg ci ay lunettes wala ci ay cadre lunette, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, seen xol dina sedd. Am nañu showroom bu bees bu ñu ubbi bu yàggul fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne. Am beneen showroom bu fi njëkkoon a nekk, mooy bi nekk ci VDN bi. Mais bu weesoo loolu aussi, région yi ci Sénégal, fu ngeen dem di ngeen fa fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal, muy showroom muy Kër Mbay Fall, di Mbour, di Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis ak Kaolack. Seen numéro téléphone 33 la 821 54 57, 77 479 63 38. Jëflanteeg ñoom ci ngay xamee ne daa am faux, am original. Ñu gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom it di partenaire, di sponsor ci émission bi di Xalaas, mais di sponsoru réew mi, ndax gamme bu am solo bi ñu indil waa réew mi, ñu naan ko Vite fait. Gamme la bu yaatu te am solo, accessible, disponible teg ci lépp lu ngeen soxla ci seen bien-être am na ci gamme Vite fait bi. Ñu leen di jaajëfal. Ñi ngi HLM Rail bi. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19 wala 77 555 11 11. Mais nag seen i produit muy gamme Vite fait, fu ne mën ngeen ko am ci réew mi, ci marché yi, ci boutique yi, ci koñ yi. Spécial promo tabaski ci Jili CSB: loo jënd ci électronique wala électroménager am cadeau, ñu jox la aussi tombola boo xam ne dina la mën a permettre nga gagné ci xaru tabaski, war ci mën a gagné Getzner. CSB cité Kër Góor gi, fi mu nekk nii dañuy jaay bépp produit électronique wala électroménager ci marque yëpp, muy Samsung, LG, Aztec, Haier, Hisense. Numéro téléphone bi 75 la 441 34 34. CSB Colobane moom it di jaay marque téléphone yëpp en gros wala en détail, Samsung, Tecno, Infinix ak yeneen. Téléphone bi 33 821 41 25. Am na CSB Parcelles Acapes, foofu tamit lu ngeen soxla ci téléphone électronique wala électroménager ci marque yëpp di ngeen ko fa fekk. Numéro téléphone bi 77 la 545 84 84. Mais yëpp nag, bu ngeen jàppul numéro yi wala yi ma wax am yu leen ci rëcc yi, def leen www.csb.sn. Li ngeen bëgg di ngeen ko fa gis ci ay leeral ak information ak yu baax yi nga xam ne mi ngi tënku ci promo tabaski bi am ci Jili CSB.
Am na solo.
Ay ca.
Mais man flamme nañ ma de.
Ku la flamme?
Xaw ma ndax mu jën nañ leen jàngal flamme bi ba ngeen xam ko.
Ah, li mooy flamme.
Kii kana?
Bu mu ciy génn muy dem yoonam.
Kii du kii xale bi toog fii. Doomi Ngoone Njaay géwël ci. Moom la de. Tam machine yu bëri yi te RFM.
Wuyu ma. Comme yéen ci flamme yi.
Waaw.
Wala ñu yegg ci feu bi, may ma am benn lu ma leen wax.
Borom mbaxane mu ñuul mee kana?
Moom ma flamme.
Borom beere bu ñuul bee.
Kooku kan la?
Kee cege waraa male.
Ah, Ababacar, kon yaa ngi fi. Yow nag sam xel war naa tey, ndax boo daan toog fi mu yàgg ngay toog fee, xam nga ne bu yàggee suuf nga jëm.
Ci tànk bàyyi la nekk fi mu toll nii.
Temps yi ni mu koy jàppoo daal baaxul quoi.
Ah.
Day dem tontu, day dem tontu quoi, day dem tontu.
Na ñëw nii, na ñëw nii. Kaay nii.
Day dem tontu. Day dem tontu, fay dem tontu.
Kon yéen maa déggul sama bopp de. Kon yéen mosoo leen gis kon kuy koo xam ne daa gedd kon. Ah, man yéen, man bi may réew du tey. Man bi may réew yàgg na de. Man bi may xale laa réewoon. Gedd ay gedd nii ku xëpp ci ah bu doon fii lu ñuy yàq la, dama koy wéq. Man noonu laay geddee, damay gedd bàyyi lépp di wéq machine yi di kii.
Est-ce que gis nga Ablaye Diop dama gëstoo xool la, gis nga Ablaye Diop nu mu la xoolee.
Waaw, la lay xool ci man.
Te yow gis nga Ablaye Diop nu mu toll.
Waaw, déedéet.
Yaa xam ma sa nijaay mi seet.
Déedéet, moom la la moom fii.
Nijaay moom moom fii.
Waaye sa nijaay moo fayut nag. Waaw, du yéen loolu. Ah, yow tamit loolu daal fii daal laay toog Njaay ba problème bi réglé. Problème bi daal bu réglé, yéen di ngeen ma gisaat foofu. Bu réglé wul, maa ngi fi toog. Allez, ok, on fait comme ça, gars yi.
Baax na.
Bonne journée, waaw.
Nuñ koy waxatee, duñ la kiyal ko.
Balaa muy sponsorisé du fay sama bor bi, waaye tamit ji CSB am na fit de.
Bay jili CSB itam.
Seen sponsor bi mooy jiri mi def promotion. Ah, xanaa bu génnee ci promotion bi dina ma fay.
Ñaata la la yore?
Xa amel na ma de.
Bu ko bëgg a fay kat, ndax fi mu ne yàqum der mi wàññee ko.
Ah, yow doo fay kenn, yow mi for 2 millions jàmbu téye ko at te say 2 millions, yow 2 millions xam sa yoon néew ci.
Waaw.
Jaañ mi danaa mere, Jóob mi mere la, man ma mere la. For ko bu borom gis un an nga soog ko ko jox. Ñun nit ñi ne ci ay problème. Maa ngi leen bàyyi ngeen yeggali.
Ay ca non.
Su ma déggee daal loo xam ni intéresse na ma ci ma dugg, su ma ci déggul maa ngi fee toog.
Waaw, non, démb Démb dama laa wax benn histoire bu doy waar bu ma la bëgg a jox tey.
Allez. Waaw.
Itam beneen bu ci dollee ko boo xamante ne ji boobu it faaw nga déglu ko. Mais bala ñu ciy ñëw, mën naa la ko junju de.
Ayca.
Benn xale bu jigéen la boo xam ne dañ ko forcé may ko jëkkër. Dëkk ba bëggul sëy bi, waaye comme ndigalu waxu waajur la. Nee na mu ànd ci sëy bi, am ci benn doom, mais mu gis ne jëkkër ji da koo sàggane, yoru ko, yorul doom ji. Mu ñaan ko baat, jëkkër ji bañ koo fase. Mu ne damay takk sama ndigg ñëw Ndakaaru liggéey. Bi mu ñëwee, mu dem ci fi xale yu jigéen yi wut liggéey fi ñuy nekk. Mu dem fa xamante fa ak courtier muy ñuy placé bon yi.
Waaw.
Waa ji ëmbal ko.
Ay, tam na jëkkër.
Waaw, léegi nag problème bi sax mooy moom daa xamul fu muy fekk waaj.
Ba muy ñëw tàggu na jëkkëram.
Bon, loolu préciser wu ko, mais daal li mu xam mooy jëkkër ji may ko baat.
Kan moo ko ëmbal, courtier bi wala ki moom kër gi?
Courtier bi moom jotul am liggéey.
Courtier bi.
Courtier bi ko doon wutal liggéey moo ko tooñ. Mais boobu dama la koy jox, mais dafa ma la annoncé démb.
Mais ñoom ñaar moo courtier bi fan lañ doon ànd di wuti ay fu ñuy wutee liggéey, wala ay 1 heure du matin lañ doon wuti liggéey?
Ah, mais Babacar.
Wala yow loolu wóoru la. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, ma bàyyi la ngeen yeggali.
Ñu déglu d'abord histoire bi la doon wax démb. Kooku it benn xale bu jigéen la bu jaaxle, déglu.
Xale bu jigéen laa, jóge Touba ñëw Dakar doon fi liggéey. Li waral nag ma ñëwoon Dakar di fi liggéey, sama yaay dafa gaañu, sama papa aussi gaañu. Bi sama yaay gaañoo, bi muy gaañu ay xale yu ndaw la bàyyi. Ki mag ci sama doomu yaay taawam bi sama yaay di gaañu 23 ans la am. Sama yaay bi muy gaañu moo ngi am 42 43 ans. Sama mag bi dem sëy yóbbaale ñu. Fi mu sëy yóbbaale ñu fa la fekk mu dem sëy fa andi rakkam yépp yor leen, parce que amuñu woon ku ñu yor, mënuñu woon dem fenn. Loolu waral ay njëkkeem, ay goroom bañ ko fu ñu toll, ñoo ngi ñuy def yu ñu metti, di ñu wax lu ñu metti, ñu fay dund yu metti. Mën naa ne xiif ak mar ak coono moom lañ dëkkee woon. Man bi may arrêté jàng di daw di ñëw Dakar di ut liggéey, dama sonn sës. Ma ne man mënatuma seetaan sama mag muy dund ay mettit ci àdduna, mënatuma loolu. Ma arrêté jàng, arrêté yëpp, jël samay bagage ñëw Dakar. Bi may ñëw Dakar xaw ma fi kenn, c'était la première fois ma ñëw Dakar. Bi ma agsee, ma laajte, woo sama mag, laajte pour xam sama nijaay fan lañ dëkk, parce que sama yaay am na ay càmmiñam yu dëkk fii nii Dakar, ñoo xam ne ay cadre lañ, jàng nañ, am nañ liggéey, am nañ fi ay kër ak yëpp. Ma ne man mënuma dem di dëkk ak ay jàmbur wala may loué, parce que boobu xale la, xale bu ndaw laa. Ma dem sama kër benn nijaay, wax ak moom ne ko damaa bëgg a ñëw toog fii liggéey, jàppale ñoom diw sama mag yi. Mu ne ma non non, mënoo fi toog. Ma jëlaat samay bagage demaat sama kër beneen nijaay. Bi may dem dafa voyagé, fekk ma fa, jabaram laa fekk ak rakku jabaram. Ma def fa quelque temps, commencé ut liggéey, di liggéey, liggéey kër di wàcc. Bi mu ñibbisee, jabaram ne ko man duma fi mën a nekk. Mu woo ma guddi ne ma doo fi mën a nekk de, utal feneen foo nekk. Ma génn man tamit ak samay bagage guddi, fanaan naa 3 jours ci mbedd bi, soog a dem Liberté 6 fi jànk yi di toog, ñu utal ma liggéey. Bi ma utalee liggéey fanaan, ma nekk fa. Kër gi ma njëkk a liggéey, liggéey naa fa un an, ñu may fay 32 500 lañ ma doon fay boobu. Su weer dee rek damay jël 20 000 yi yónnee ko sama mag, li ci des ma téye ko. Noonu laa fi nekkee, nekkee fi, nekkee fi ba ni ma bàyyee ci kër googu noonu, dem wutiwaat beneen kër. Mais ci liggéey kër boobu ma doon liggéey, mën naa ne coono àdduna yi ma dund yëpp ak métit yi ma dund yëpp fa laa ko daj. Ñaata at maa ngi liggéey ci ay kër, dama liggéey, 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 liggéey ba nurootuma nit. Boo ma xoolee sax danga naan kii mag la wala xale la, ndax coono yu metti ci sama yaram bi. Mais ma gëm rek rayante ne force li ma bëgg dinaa ko am. Li ma bëgg mooy sama mag yi, coono yi ma gis ñu dund ko yëpp, man maa leen koy tegg.
Mais ci liggéey kër yooyu noonu, mën naa ne sama réputation ci la yàqu, parce que liggéey naa ci kër, patron bi di ma ne ma su damay liggéey léegi chaque weer bu dee moom daf may jox ma yónnee sama mag, li ci des na ma ko téyel, bu may dem tabaski wala su may dem màggal wala dara, moom dina ma jox ma dem. Nekkate boobu daf ma doon nax. Bu weer dee mu di ko def, di ko def ba ma war a dem màggal, laaj ko sama xaalis, mu ne ma amoo fi xaalis. Ñu histoire ci, mu yóbbu ma gendarmerie Foire, parce que moom si ses la dëkk. Bi ma yóbboo gendarmerie Foire, ñu téye ma fa deux troisième jour bi, ñu defeere ma tribunal, ñu jël ma yóbbu ma camp pénal. Màggal boobu demuma, ñu téye ma fa 6 mois. Sama taaw yaay fi nga xamante ne moom moo doon dund jafe-jafe yooyu tey ba tax ma yenu samay bagage ñëw Dakar, affaire bi metti ko, teg leen gàcce, teg leen naqaru àdduna, mu koy jooy ba moom tension moo ko ci daaneel ba instant bi ni mënul wax. Tension bi daf ko def AVC, gémmiñ bi tourné tourné bu baax ba mënul wax. Jour biñ ma njëkkee wax ne ma diw tension daf ko daaneel ba mënul wax, sama àdduna yëpp dafa tukki, parce que moom moo taxoon daanaka may takk samay bagage ñëw Dakar di liggéey. Bi ma génnee prison bu camp pénal, dama ne woon du ma liggéey te liggéey kër, mais ma doon non non, naa continuer dem liggéey. Ma demaat Ngor virage di fa liggéey ak benn mère, ma di fa liggéey, di fa liggéey ba bi ma fay bàyyi dama feebar. Mu ñëw ne ma waaw, sama kër tëdd ak jóg amu fi, boo feebaree da ngay jël say bagage nga dem ca say mbokk ba wér. Ma ne ko tata, teg maa dimbali téema fi parce que man sama mag amul kenn, man kese la am. Moom fi muy sëy man mënuma faa dem di fa nekk, mënuma faa delluwaat di fa nekk, parce que ñun dèjà lim fa sëyi woon yóbbuñu fa, ñun ay rakkam, moo mettil sëyam, ndax lim ñu yanu woon yóbbuñu fa, ñu nekk ay xale muy sëy yor ñu, loolu dafa metti woon ay gorom, metti ay njëkkeem, lu metti lu nekk ñu teg ñu ko. Ma ne ko boo gisee ma toog Dakar duma nangoo dem sax tabaski, lii moo tax. Mu ne man daal sama kër kenn du fi nekk di tëdd ko jóg, daal di jël li ma fa am ci weer bi sànni ma ko. Jour boobu noonu ma génn ak samay bagage Ngor virage foofu noonu ci mbedd laa fanaan keroog jour boobu ba fajar. Benn xale bu jigéen moo ma fa romb ne ma léegi kaay ma yóbbu la suñu kër nga fanaan fa.
Ñu continuer wala?
Nan dem kay.
Nee na bi mu jaaree foofu, jaar kaso, wut liggéey ba ki mu mujjee amal génn ko, mu fanaan ci mbedd mi. Benn xale bu jigéen romb ko fa, fat ko.
Da koo yërëm.
Voilà, mais nag ci fat googu nag fa lay problème am di commencer, di nga dégg yëpp.
Yii yëpp du problème.
Yëpp nit mën na ko.
Yi avant première.
Waaw kay.
Ay.
Déglul.
Ñu déglu.
Dem yóbbu ma chambre am fi mu dëkk. Bi ma demee ñu nekk foofu, moom tamit ma nekk fa quelque temps, ma gis ci li muy dox, moom guddi lay dem, bu fajaree mu ñëw. Ba benn bés mu ñëw ne ma damaa bëgg ñu waxtaan, ma jóg toog, mu daan ne ma waaw, dëkk bi léegi xale yi dañ koy lijjanti rek. Daane ma yaa ngi nii liggéey nga liggéey kër ba sa loxo yi wow, yaa ngi nii kenn xamul looy nirool, ku xool sa kanam bi dina xam ne xale bu ndaw nga, mais ku xool sa yaram bi yaa ngi liggéey ba mel ni mag. Mu ne ma sa mag yi ngay wax da nga leen bëgg a dimbali, boo yaakaaree ne ay 40 000, ay 50 000 yi lay fay ci kër yi nga liggéey ba tas mooy tax nga tabax sa àdduna, da ngay nax sa bopp. Xale yi dañ koy lijjanti, mën naa la jëndal yére, jëndal daal, jëndal yëpp, guddi gi su may génn dem ñu ànd man ak yow. Mu ne ma mën nga jekk, mu ne ma boo dugg li ma lay wax nii, boo si duggee quelque temps boo ko toogee di nga mën a am sa chambre bopp wala sa appartement bopp, di nga mën a dimbali sa mag. Man ko wax dëgg Yàlla diw, man loolu mënuma ko, man xawma lu bon, yareewuñ ma ko, mënuma may, musuma mooy Yàlla, musuma sàcc, musuma def lu bon, bàyyi ma rek ma toog fii. Su fekkente ne mën naa am liggéey bu ma mën a xëy defi, ma dem defi ko, wala su ma amaatee kër bu ma dem liggéey, ma dem def ko. Mu ne ma yow kon am nga jom, li nga daj ci kër yi ba kaso fekk la ci, di nga dem di duggaat ci ay kër. Ma ne ko mais man instant bi loolu kese laa mën a def parce que awma beneen solution. Bi ma ko waxee loolu, quelques jours la toog, moom tamit commencé di ma jéppi, di ma een. Su ñëwee fekk ma teg dara, mu bu fekkee ma simi sama daal mu football sànni, bu ma tegee yére ma jël sànni, jéppi ma carrément. Ba démb ci guddi la ma génne waat. Démb ci guddi tamit ci mbedd bi laa fanaanaat ba bët set, jël sama bagage yëpp dem dénk ko benn xale bu jigéen bu ma doon liggéeyandoo ñoom ci seen néeg. Ma ñëw ne ko nag dinaa fa mën a fanaan, mu ne mën naa la teel sa bagage waaye doo fi mën a fanaan ndax néeg bi dafa xat, dafa am ñoo bokkal. Ma fanaanaat ci mbedd bi encore ba bët set. Maa ngi nii, lii de mooy sama vie, mooy sama àdduna. Ba ma xàmmee ba léegi ci jafe-jafe yu mel nii rek ci laa nekk, te pourtant man demandé wu ma dara lu dul liggéey rek, ñafe, dimbali sama bopp, dimbali samay mag. Bu fekkente ne am na benn lenn loo xamante ne def naa ko, am na kon xanaa kon li ma teel a ñàkk ay waajur, loolu moo tax lii laay dund ci dëkk ba ma ñëwee Dakar ba léegi. Coono yii nii moom laa fiy dund. Koo liggéeyal tey mu toroxal la, génnee la, kee héberger la, toroxal la, génne la, ñii di la proposer taxawaalu, ñii di la lu nekk ñu di la ko proposer.
Vraiment sonn naa, jaaxle naa, sama àdduna metti na. Dama awma kenn, sësuma ci kenn, samay sœur kese laa am, te ñoom ay jigéen lañ, ñoom tamit amuñu doole. Man maa defoon ci sama xel ne mën naa ñafe ba dimbali leen, waaye maa ngi nii fii ma toog di wax nii, damaa xaw feebar, sama dënn bi day met dem ba léegi maa ngi sëkkat, mënuma dem fenn, mënuma kenn, awma kenn koo xamante ne kii mën naa dem ci moom wala dara. Te dama waatoon ma ne dootuma demati ci kër yi di fa liggéey, ndax li ma fay dund. Fanaanal nañ ma ci waañ, suufu escalier, foo xalaat. Liggéey naa kër kilifa boo xamante ne ñëpp ko xam fi. Guddi gi chaque jour dañuy am ay gan, dangay yendoo lal laali, raxas raxas ba guddi, dañuy toog ba minuit ñu am ay gan, nga nekk ci waañ bi di defar, di lal, di dressé, di def yëpp, togg ba pare dangay obligé jël siège dem toog ci ruq ba ci ginnaaw di xaar ñoom ñu reer, def yëpp ba waxtaana seeni gan ba gan yi ñibbi, pour yow nga doog a dem tëdd. Parce que si waañ bu mag bi, man ak jànk bi doon nettoyé, ñun ñaar ñëpp foofu la ñëw. Bu guddee ku nekk jël sa mel gaat dem lal. Imagine 5h30 patron bi wàcc ñëw yeeñu pour ñu jóg préparer xale. Te parfois mën nga tëdd ay 1 heure, 2 heures du matin, ndax dañuy am seen ay gan, nga nekk fa di leen toppatoo, di leen defal yëpp. Sama bët yi dafa xonk tellement que ndax manqué nelaw temps yi ma nekkee ci kër googu noonu. Lii mooy sama jafe-jafe àdduna.
Waaw.
Métti na de.
Doy na waar kay. Femme bi lu muy dund lu doy waar la. Boobu ba léegi mu ngi ci ay xat-xat. Mu génn rek day dal si beneen. Léegi nag il faut ñu wutal ko solution. Ñu wutal ko solution. Nee na donne-moi le numéro de cette dame. Waaw, baax na.
Léegi nag gis nga ci biir wax ji. Man leer na ma ne tey am na ay jànq yu koy dégg yoo xam ne xam naa ne ku ci jooy yomb di nga jooy. Surtout fi mu daanelee mu di condition yi ñuy dëkkee ci kër yi ñuy liggéeyee. Nga nee na dañuy liggéey ba guddi, ñu jël seen benn mer gàddu, lal ko ci waaj bi wala ci suuf escalier yi. Ñooy mujjee tëdd, ñooy njëkk a yeew.
Loolu bari na.
Xam nga tey
Am nga numéro bi?
Bu la koy wax ah.
Man am nga numéro téléphone bi?
Kan ci?
Femme bi di wax.
Waaye ma jaaj mi loolu ban laaj la.
Ah, muy leer rek. Xam nga ñoom tam ne abbu numéro téléphone jàmbur di la wax.
Waaw, nga dëgg de.
Xam nga ku fi abbu numéro vocal.
Eh, ci la ñu dëkk kay, nga bëgg leen a jotaat ci yenn kii Voilà.
Doo leen mën a jotaat. Man sax numéro bi ma yor ni moom moo ko de.
Situation bi compliqué na ban ci?
Bii ma yor ni di wuyu nii. Sama numéro téléphone de.
Ah bon?
Moom moo ko àbb rek.
Mooy sax bi nekk sa Alizé.
Dama koy delloo après.
D'accord, léegi.
Léegi pexe bi mooy wutal ko fu mu dëkk. Wutal ko lu mu jàpp ba mun a defal boppam, bañ di dépendre ci salaire, bañ di liggéey ñu koy fay. Gannaaw mu ngi liggéey ci kër, nangu naa daan dooleem. Ku ko wutal fu mu dëkk, teg ci loxoom lu mu mën a jàpp di ca góorgóorlu. Bu yàggee mu dagg paas dugg ci avion yi dem di ñëw.
Mais souligné nañ ay affaires yu am solo yoo xam ne tam war nañ ci wax.
Ci yooyu laa waroon ñëw. Bi ci njëkk mooy jaaj demum kaso yomb na trop ci réew mi.
Trop.
Bu dee lii mu wax nii moo ko yóbbu camp pénal, mu tëdd fa 6 mois.
Bëri na.
Man jàpp naa ne mënoon nañoo seet meneen pexe moo xam ne bu dee daa tooñ dinañu ko daan, teg ko ci yoon, te du yegg di dem kaso. Moom déjà lim nekkoon rek kaso la pour commencer. Sa yaay gaañu, sa papa gaañu, say sër gàddu la fa muy say yóbbu, ñu dem ñu ne du ngeen fa dëkk. Nga ne xaar ma ñëw góorgóorlu di yéeg di wàcc, sasoo ci kenn, xamoo fi kenn, Ndakaarook ni mu jaxasoo.
Ni mu rëbee.
Déjà loolu rek kaso la.
Wallaay wallaay.
Nga am lanteeg nit ngeen jàppante, dégguma ca da koo rey, dégguma ca da koo jam, dégguma ca da koo soode, dégguma ca dara, ñu yóbbu la kaso. De moom kaso bi gaaw ni ñi demee kaso gaaw na torop jaan ci xam nga li ci gën a yéeme mooy bu fekkoonte ne ñii yóbbu kaso am na fu ñu leen dugal sax ñu mën a wax.
Waaw, kaso yi daa fees.
Amuñu fu ñu leen dugal.
Kaso yi daa fees de. Il faut que Sénégal tam ñu def réforme boo xam ne nit ñi danañ la daan nga dem liggéeyi pour intérêt askan bi, bañ a tëdd kaso. Parce que tëdd kaso Ce n'est pas du finalité en fait.
Loolu bañ ko dalee wax du tey.
Amul Amul finalité, au contraire.
Ça change rien du tout en fait.
Xam nga kaso généralement dañ ne pour ñu redresser la. Ñu bëri fa la ñu yàqu.
Fa la ñuy yàqoo kay.
Wallaay.
Ñu bëree bëree bëri fa la ñuy yàqoo, parce que c'est-à-dire le minimum pour ñu mën a respecter dundu doomu a droit yi doomu aadama dafa dul am. Ñi jiite kaso it mënu leen a wax dara parce que liñ leen jox rek la ñuy gérer.
Il faut ñu wut ay
Mais demum kaso gi gaaw bëri na torop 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 te yomb.
Il faut ñu wut ay yi ñu
Buñ ne Mbili Njaay ñett.
Waaw.
Ñoxar Jaañ ñu ne mandat dépôt nañu.
Déedéet, ñoxor Njaay kay, ñoxor Njaay ñu tam. Bi ñu xewal fan yii di takk lañu ay bracelet yooyu.
Waaw.
Ñu ko fisal, dañ ko gën a bëral.
Mu gën a fës ci réew mi.
Ma yaakaar ne Bracelet nag daa ami borom.
Nañ ko démocratiser nag.
Waaw.
Baadoole beeg politicien bi si bokk yem. Ñu mën a décongestionner kaso yi.
Lu ma jaaxal ci bracelet man mosuma ciy dégg détenu bu jigéen buñ ne kii ku am lante ak yoon jigéen ñu ne takkal nañ ko bracelet électronique, déggaguma ko de.
Est-ce que wala boo mu am duñ ko siiwal?
Ah, xëy na.
Mais foo ñu gën ko yaatal.
Xëy na dama koo déggagul.
Da nga bëgg a wax ah.
Gi nga ci réew mi ñu nekk nii. Foog naa ni nga nangu passeport nit wala nga bàyyi ko seen kër di ko contrôler, di ko xool, moo gën a noppale 10 000 yoon. Ku rayul, ku deful crime ak ay problème yu ndaw a ndaw a ndaw, bàyyi ko këram, nangu ay kayitam yëpp, toog di ko seetaan. Bu ko yoon soxlaa ñu woo ko. Looloo gën a yombal sax ñi ne ci prison yi di contrôler prison yow. Loolu sax moo gën a yomb ci ñoom. Maanaam koo ni amoo droit dem fenn, amoo droit génn, bu ñu la soxlaa dinañ la woo, kooku du dem fenn. Bu demee nag bañ jàpp ko ba yóbbu ko prison, dañoo xam ni moo doon jéem a daw, ñu jàpp ko yóbbu. Mais nit war nga ko mën a may loolu. Demal toog sa kër, indi sa passeport, indi kayit yi ngay soxla yëpp ba pare, fooy dem fu jëm ci génn réew mi nga tàgguñu bañ bàyyi la nga dem, nga soog a dem. Mais prison, prison.
Non, dafa
Tey ñaar ñoo xam ni tey maa yor sama natt laa yor, yoon yoon la ci réew. Mais tey ma yor natt, woo may sa ni ko ndax da ngay bokk, mu ne ma waaw, ma ne ko kaay signé, boo participé wul ci natt bi damay afficher sa ay photo, même bu dee loolu du say, loolu du yoon. Parce que yoon moo ni yoon lii la. Mais yow ki ko signé tey, bu ñu demee ba ci yoon ma wane ni kii moo signé lii, yow mën nga maa wax ni ma li nga def du yoon. Parce que yoon amul, mënul am ñaari yoon ci réew mi. Mais ki nga xam ni tam moom moo signé woon.
Moo signé,
D'accord, loolu kooku tam war nañ ko teg ay daan. Tey bu ñu ma jëlee jàpp ma, man war nañoo jàpp ki signé woon ba pare teggi natt bañ a natt. Bu dee ñaari affaire ay sénégalais lambda lañ, noonu lañ koy àtte. Man ci sama xalaat.
Mais loolu nga wax noonu ba en fait bokk na ci man nag, xam nga du ma bëgg di dingat décision justice, mais bokk na ci li ma gën a metti. Ça veut dire que mooy histoire femme bi ma dégg de dafa organiser natt, am ko ca bokk fayul, mu jël ay image am siiwal ko, kooku wëlbati ko porté ko plainte. Xëy na li ci doy waar mooy moom li mu def, code pénal ak code procédure pénale dafa am lu mu ci wax, alors que li ñu ko def amul ci yoon wax.
Droit à l'image.
Moo tax bi mu demee ci yoon, yoon dal ci kaw. Mais jàpp naa ne bon, dégg na am na liberté provisoire su ma juumul.
Femme bi nekkoon si loolu.
Waaw, mais foofu yëpp mënoon nañu fa bañ a yegg.
Léegi femme bi nu ko toll solution?
Kan ci?
Femme bi.
Kii nii.
Waaw.
Non, ni nga ko doon solution ba pare, am na ay ñaar ay yeneen aspect yoo xam ne tam wax na ko mu am solo, mooy liggéeyu kër yi. Xam nga nit buñ la fekkee ne dañ la jël sa kër nga fay liggéey, boo gisee ñu si bëri ñu leen di liggéeyloo guddi gi, parce que dañu jàpp ne yow da xam nga fayatoo chambre. Chambre bu liñ lay fay boo ci doon dem fay chambre di ci génne chambre. Borom kër yi yooyu la ñu bëgg utiliser que guddi gi ngay continuer liggéey parce que doo fanaan.
Non, loolu jaaduwul, loolu Déedéet, loolu jaaduwul.
Te loolu du yoon. Loolu tam il faut que ñu wax ci. Beneen copine bi ko jëloon aussi ne ko dama koy kaay ma fat la ba pare may dem guddi ñu ànd. Loolu tam war nañ ci sensibiliser nit ñi quoi. Jigéen ñuy jóge dëkk ba di ñëw na da nga liggéey te am jàpp amoo dara lu wóor.
Amoo métier, amoo fi nit, bëgg dëkk ci kër di sangu solu greffage iPhone 16, iPhone 17 ah.
17, 17 génnagul.
Léegi femme bi daal nañ ko wutal liggéey.
17 génnagul de.
Waaw.
Aba Camon 40 moo ñëw. Ah d'accord, dégg nga kon loolu nee na.
Dinaa la jox numéro benn waay.
Waaw.
Nga woo ko. Nga mettre ko en rapport ak femme bi. Kii su ñun la bokk. Numéro ki ma lay jox. Su ñun la bokk. Fa mu ko bëgg wutal liggéey sori na. Waaye dina am jàmm, dina am salaam te dina am sutura. Ba leneen feeñ.
Te dina sauver kumbaam.
Te dina sauver kumbaam ba leneen feeñ. Ndax moom borom baax la. Waaw, ci ñun la bokk, waaw. Ci ñun la bokk.
Ci ñan yéen ñi doon ngénte bu yàggul ci yéen?
Xabaar yi.
Ah d'accord.
Non, ngénte moom xoolal.
Wax day leen, mais boo nee ci ñun la bokk te yow yaa ngi fépp.
Dama bëgg muy leer.
Yow bu dee waa tax ma la jaañ.
Waaw.
Ci ñun la bokk.
Waaw.
Ma bëgg a xam ndax ci ñan ñi doon ngénte bu yàggul.
Waaw.
Ci ñun la bokk ban ndax doomi ndari.
Waaw.
Ci ñan la bokk, ci ñan journaliste sportif yi, da ngay leeral, mais ci ñun la bokk rek yam ci.
Mais moom bokk na ba bokk ci paa yi tàllu cuuraay, paa yi nga xam ne Fi mu bokk bari.
Ngénte moom ngénte moom Ngénte moom ci réew mi.
Waaw, fi mu bokk bari.
Natt la, ku nekk di nga teggi. Yow ngénte nga bu yàggul.
Yow yàgg na de.
Tuddee fii.
Yàgg na de.
Ndaw sa ne fee.
Kii ndaw tam di ma laaj xaalisam. Loolu yàgg na de.
Kii tudd na bu yàggul dara.
Kan?
Yow.
Kan?
Maa nga ca woon.
Kenn du ko xamal dara, kii kenn du ko xamal dara moom. Kii moom kenn du ko xamal dara, waaw.
Maa
Fall, mais ñu yeggali suñu xalaas li nga naan ay génn leen.
Fall, dese nañ 30 secondes.
Fall, yow yaa ñu moom wala ma xamal ni xamal yéen sama toog gi fii dinaa fi yàgg de.
Patron bi ñëw na, nan dem.
Dinaa yàgg fii de.
Nu dem.
Fii dinaa fi yàgg de.
30 secondes.
Léegi sax bàyyi naa, léegi sax bàyyi naa.
Dàq nañu.
Léegi.
Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu.